Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Xam naa nag man damay laaj ñi nga xam ne toilette mooy seen mbir, lan mooy solo tuñ wu xonq cur, dégg nga, ba waaw xam si ñoo ma ko wax de, suñ bi tuñ wu xonq lool lool lool, te gis nen ci góor ñi di ko def. Xanaa jigéen ñi dama xamul sax man lan mooy, moom laa wax rek, lan mooy njariñal tuñ wu xonq. Ndax da ngay gis jigéen ci xam day solo ba noppi sax rosa wu. Ana soxna sama ko doon wax ni ko ba rosa ah lan la. Léegi nag ji ay góor ngay gis maanaam ñu mel ne dañuy xëccoog jigéen ñi mbiru taar, maanaam di def kenn xamut. Te àddina góor a koy assuré. Nañ góor ñi fexe leen ne nekk góor, ndax dafa am ñu la jiitu ci baat bi sax di wax naan na góore na góore, waaye ñoom moomuñu ko. Yëf yi na góore. Léeg-léeg ngay gis TikTok bi koo xam ni faaw nga jéem a xool baax rek ba xam góor la wala jigéen. Loolu jaadu na. Fexe ba aw tuñ xonq cur, damaa xamul ndax ay pexe la, comme lañ ko des ko rocc, comme kii. Loolu du dara. Réew mi fi mu jëm jaaxal na ma, te dara waralu ko lu dul ñàkk xam. Jigéen ñi fi mu dool moom, ñoom moom dañ la jaaxal sax, waaye léeg-léeg moom téeméeri jigéen ñu tarxiis, benn góor bu tarxiis ko gën a métti. Ngay gis koo xam ci moo war a yor kër, bucci tuñ wi ak mixé benn son di wane jëmmam, wane sikkimam, wane kiyam, di défilé de mode. Loolu yan science mooy waral nit ki di def loolu? Doye di loolu lan la? Fi mu ne li nit ñi naan taar, nga xam ne daanaka alal ju bare ciy dem nii, taaru habillage, nga xam ni tey nit ki lii du xefam, du ay yéenam, du kanamam, da ko dafa diw ban àgg ci yooyu sax cër yi, lii du ay cëram, dafa monté poitrine, dafa monté nangam. Loolu ak dof la, zawalul xaqli la, maa ko wax. Ay kenn ku ci nekk ni ko Yàlla war a binde, binde na ko ko. Daa am ci turam yi ñett: alxaaliq, albaari wa almusawir. Ñu mel ne dañoo gëmloo ni weex a dàq ñuul, ñu koy wax ne leen fan nañ ko teg. Wirgo yi di couleur yi mënuñoo dàqante, couleur bu la neex rek am na koo xam ci moo ko naqari. Kan moo ne wax ne xees a dàq ñuul? Ku ko wax ba tax kenn ku ne bëgg a xees? Ana kan moo wax ni tuñu xonq a dàq tuñu ñuul wala marron? Maanaam loolu ku ko wax, ban xaayidatul amala am ci ni nanga ma dàq? Fi mu toll kenn mën naa wax ne benn couleur la ñëpp d'accord ne moo fi dàq, amul. Kon yenn yi ni ñu def suñu jigéen ñi moom nga xam ne dañoo tuur seeni bopp ñoom, ba nga gis jigéen joo xam si maanaam day habillé wu ba boo ko fekkee këram solo gi rek ay heure la, simiku gi ay heure la, ngir bëgg a wane ni nii la mel te fekk melu ko, day make up caméra 360 moo loolu jaru ko. Ñun ay saa wolof lan, ñun am nañu culture ci wàllu colin, ci wàllu léttoog yëpp. Jigéen sax xëy na ñun bi lislaam ñëw muurloo na suñu jigéen, waaye nag dañuy zalika adna ay yoxaraf na, loolu moom lan na waroon xamee. Su dee loolu nag tradition bi mu fekkoon, ñun xamoon nañ ay mëgg, ay mëgg wala ay laxas, ay mbaram yu mel noonu, xeeti lett yooyu. Waaye jël prix boo xam si ni mu tàngee dëppoo ko fii, ku nite du ko def. Man maa la wax loolu, mooy koo nga gis nii donte ñëw na di la jaay valeur ak yëpp, xamal li nga xam su xam ni kii bopp bi feesul, mooy lii mu teg ci bopp bi lu mu ci jublu, lan la nga ci jublu? Maanaam prix bu gudd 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 nga teg ko ci bopp, jël lu nekk itam daax fi nii sa kanam, yooyu kenn mës koo gis rek. Waaye léegi man loolu sax jigéen ñi moom, xam nga jigéen moom àdduna da koo sonal, ndax ensemble benn mbokkum taalibe, benn soxna soo xam si moom doomi soxna la, dama koo gis mu istati benn kii di ca fecc, ma nga taxaw ca seetu bi di fecc di fecc di fecc. Ma yëglu ko rek laal kii bi li ko ah lay def lu rek mu vocal ma yooxu ne bu soo agee dimbali ma Yàlla bul seetaane sama istati, ni ma bul ko seetaane di baal ma rek, maa loolu moom ree ba sonn yaa ngi ma ne xam nga rek jigéen rek ni ma ak jigéen a ne ci man, maanaam jigéen ci moom moo seddul. Te loolu ndeke wax nañ dëgg, ndax da ngay gis ko taxaw Def ñama-ñama jabatu ci kii bi, wax ne ah xale nangam jaayu, wane ginnaaw fu ne mu yër fa ba nga yaakaar sax dafa am lu mu waddale, yër tàllal loxo bi wëlbati ko, jëme dënn bi gauche, jëme ko waat droite. Xam nga loolu moom jigéen a ànd comme loolu ko yow ba ko rek koo yaakaar néew ci rek degré yee loolu, waaye jigéen ñëpp a koy def. Léeg-léeg mu jékki-jékki sax même lu mu dëdd dëddu àddina, léeg-léeg mu jékki-jékki sol loo xam ne bu ñu ko waxee mu la ah bàyyi guma ko xale yi de, xëy na maa dëddu àddina rek waaye du ma ca neex cëm yu mel noonu nga xam ne kii. Waaye góor moom lañ war a wan taar, kon moom doyu ko dara, na dal te nuru góor, maytu ay létt, takk ay jaaro fii ak yooyu, ak xeetu colin yi daal. Léegi ci góor ñi moom sol tubéy joo xam si sawaay maanaam du mën a agsi sax ci sa ndigg. Te di sëñ bi waxoon ni yoo xam ni mu ko waxee woon ci nax ju xadaal xaaj ni bul wuññi sa jumbux, bul wàcce itam sa tubéy. Waaw, ni loolu ci jikko yi asraar yi la bokkoon, te ba ko sëñ bi wax yàgg na lool, ni loolu dañ ko bokkoon fa saqi xasaane sawit idbaari la lañ ko miine woon. Waaw, léegi nag kon war nañu seetluwaat sunu bopp bu baax a baax, ndax bari waa na koo xam si barastiku na ba tàbb ci ak jigéen te fekk moom góor la woon, te li ko ci yóbbu rek mooy bëgg àddina. Bëgg àddina nañ ko bàyyi xale yi ak jigéen ñi, ginnaaw ñoom Yàlla dañ cee nattu nattu goo xam ne mun ñu cee génn. Waaye góor Yàlla goo xam si la muy wane nii ba tax muy def vidéo mooy tuñ wi lay wane dafa xonq, zoomé ko di ko zoomé di ko zoomé di ci bëgg aw tuñ lan la lu ñuy lekk la wala lu ñuy naan la. Yàlla na ngeen ah man daal am na ko ma tere woon ne baal ñaanal nit ñi ñuy woo ko, waaye doo xam tamit léeg-léeg nooy def ba leen ko waaye ah na góore.
Jërë ngeen jëf ci ànd gi di jaajëfal kii di Serigne Moustapha Guèye Thiès ci li nga xamante ne doon na ko leeral. Waaw, muy loo xamante ne lu am solo la, te gis ngeen problème boobu daal day wër a wër ci réew mi yëpp, muy loo xamante ne lu doy doy waar la. Waaye loolu daal éducation bi leen war a yokkaat rek. Waaw, éducation bi nga xamante ne moo war a am ci xale yi, bu boobaa moom lañ war a yokk. Bu boobaa mooy tax li nga xamante ne moom lañ bëgg ci xale yi manees ko ci am. Te loolu nag état moo ci mën a jóg ci à travers ministre de l'éducation ba yu bëree bëri daal di mën a daal di.